واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
La comme niñ ko waxee woon rek, mbooloo mu ne jàpp naa ne buñ liggéeyalee Serigne Touba ci wàllu ga nga xam ne moom lañ mane, bu yàggee jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci dëkk bi léegi tey yépp saafarawu. Kon loolu lu am solo la, di ñaan ngeen daje ci ak ngërëmal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Xam naa day mel ne ñu ngi ci mujjantalu jataay bi, laataa ñuy jox sëñ Moustapha kàddu gi, ñu tudd yenn ci ay site internet ak ay télévision yoo xamante ni ñu ngi jàllale waxtaan yi jamono ji ñuy waxe ak yéen. Xëy na jombul am yeneen yu koy jàllale te jotuñu leen a teewlu, waaye yiñ ci teewlu bokk na ci Daaray Kaamil TV, tuddoon nañ leen sànq, ak Bisri TV, Saxum Touba, Alxadimiya TV, Touba Vision ak Asamadiya TV di télé Serigne Abdou Samad mu Serigne Souhaïbou. Di leen sant bu baax ci yittewoo gi jataay yi nga xam ne mooy jàll fii ci daara ji. Mel na ne saa buñ ko tàmbalee rek danañ gis ay site internet yu baree bari yu koy jàllale, léeg-léeg sax dana am yu koy jàllale te mën nga koo bañ a bàyyi xel. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, yiw wuñ ci am Yàlla nañ ko bokk ak ñoom, ndax fii ñu koy defee xëy na ñi fiy teew bariwut, waaye ñu koy topp ci internet bi moo gën a bari foofu. Kon sëñ Moustapha, dañ lay bàyyi ak kàddu gi, su ko defee nga tëj, ñu doog a yëkkati jataay bi ba ginnaaw suba ak jàmm ak salaam. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyi wuñu kenn. Di tàmbalee nuyoo bi ci li nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, di boroom jataay bii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xafizahu llahu wa raahu ayadahu, yàggal ko fi lool ba li muy yéene naal ko sunu boroom eggale ko te fekke ko noonu ñëpp. Di sant bu baax itam ci Yàlla fekkeloo gi mu nu fekkeloo bis bii te fekkeloo woon nu ko daaw, te mooy ubbi weer wi nga xam ne mooy weeru Sëriñ Tuubaa gën a mag ci, mën nañu wax ne weer wi mu gën a fonk ci weer yi ci la bokk, muy safar. Weer wu fonk fonk la, weeru la woo xam ne lim ci def ci ay xasida bari na. Boo doon xool fii ci téere yi nga xam ne mën nga cee tànn turu xasida yi ci nekk, man bokkoon na ci yi ma ci tànnoon rek, matoon na booba lu mat 20 xasida ak lu tegal, yoo xam ne yëpp ay safariyaat la, te xam naa ne ëpp na ko itam. Xëy na loolu laa ci xam wala loolu laa ci jot a gëstu, waaye xam naa ne bari na lool. Loolu nag day wone ne sëriñ bi fonk na weer wi lool, ndax wane na ne ci weer wi ci la Yàlla nangu ak ñaanam. Li mu am lépp, li muy rëy lépp, nee na ci la ko Yàlla dogalee suñu borom def ko. Kon muy weer woo xam ne bu egsee rek, te it muy weer woo xam ne boo ko seetee ci taarixul islaam yi ba tey, nit Yàlla yu bare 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 lañ doon ñaan Yàlla ci la ko Yàlla nangu. Bari na nit Yàlla yu bare bare suñu borom ci weer wi la Yàlla nangu seen ñaan bari. Xëy na du fi du yaatu pour ñu mën ko fi tudd yëpp, waaye ñi nga xam ne ay gëstukat lañu xam nañ. Di sant bu baax it ki nga xam ne moo doon def waxtaan wi, sëñ Moustapha Khoudia Lay. Waxtaan wi leer na, rafet na, teqantal na ko bu yaatoo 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 yaatoo, xam ne ku bëgg a jariñu rek mën nga cee jariñu. Tomb bi ñu doon waxtaanee di bu am solo, ndax Niñ ko waxee sànq rek, waxtaan nañ fi ci lu bare bare, waaye li ñuy tuddee asaar ak maalim yooyu dafa am solo lool, te ñu bari nag ci sunu fii xawuñu ko fonk. Waaye ñi nga xam ne sax duñu ay jullit dañoo dem ba wutal ko bànqaas boo xam ne dañ ko tuddee ulamaul asaar, ñoo xam ne seen liggéey bépp ay gëstukat lañu, ñu tuddee leen ko ba nga xam ne ñoom loola képp lañuy liggéey, maanaam lépp luy jeexit ci àdduna rek loola moom mooy seen liggéey. Nga xam ne dañ leen a fonk lool ci àdduna si, ndax jeexit dafa nekk lu am solo, ndax jeexit day tegtale boroom jeexit ji ci boppam. Day am lu bare bare bari loo xam ne mën nga koo jàngat ci jeexitam, donte gisoo ko xamoo ko it, boo gisee ay jeexitam rek mooy tegtale kooko. Nit ku ne say jeexit moo lay tegtale. Inna asaarana tadullu alayna, suñuy jeexit moo nuy tegtale. Boo nu bëggee xam rek xoolal suñuy jeexit. Kon asaar dafa nekk lu am solo lool lool, ba tax ne kon tomb bu am solo la. Daal kaamil waxtaan nañ lu bari, waaye bii de bu ci am solo la boo xam ne yaakaar naa ne waxuma la ñi koy fekk nii, waaye am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom daf leen di ñor lool. Ci lu ak yàgg ci at yii rek bokk na ci man samay itte yu ma daan def, bind naa ci sax maanaam asaar yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk. Li gën a waral ma fonk ko, dama mas a jógee fii dem Iran ànd ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mursala, ñu am fa lu war a man 25 fan, ñu wër ak ñun réew mi yëpp. Ci Iran di réewum cosaan, réewum jeexit, réew yu xam ne lu ne nga fa ci ay jeexit ak i maalim. Yooyu yëpp nag biñ ko wëree ba gis ko, ñu gis ñoom niñ ko fonke ak niñ ko sàmmee ak niñ koy ñoŋalee ñoom, ñu ne lii de wax dëgg Yàlla war nañ cee xool roy ci ñun bu ëllëgee nu mën koy defee nii. Ndax ñoom jeexit luy jeexit luy lu mu tuuti tuuti rek xeebuñu, lu mu tuuti tuuti as benn as kayit sa gën a tuuti te jeexit la ci kenn ci nit ñu baax ñi, dañ koy fonk lool ba nga xam ne yow ci sa bopp sax danga naan nun de day mel ni nun fonk nañu suñu kilifa yi, waaye ba wutu day mel ni daal war nañoo dikkaat fii daal roy leen ci niñ fonkee seen kilifa yi. Egg nañ ci waxuma la barab yi, waaye jëmmi képp koo xam ne kilifa nga, nga génn àdduna, nee bi nga génnee àdduna ak kër gi nga nekk, mboolem jeexit yi nga xam ne ñoo fa ne dootuñu ko laal. Man néeg bi nga xam ne imaam Khomeini bi nga xam ne mu ngeen di dégg, moo nga xam ne moo def as-sawra al iraniya, di jëmm ju rëy a rëy yoo xam ne àdduna si xam nañ mooy kan, ndax liggéey na fi liggéey bu rëy boo xam ne taal na fi taal boo xam ne daanaka boo koy seet jaaxal nañu bari nu ko def. Néegu boppam bi mu dëkkoon dëkk ci bu génn ci àdduna, man dugg naa fa maag sëriñ bi moom Cheikh Mourtala ci boppam. Bi nu duggee ci néeg bi, lalu campagne bu ndaw bi muy tëdd, na mu ca daan tëddee lal ba laalee suuf bi mu génnee àdduna laaluñu ko, na meloon noonu lañ ko bàyyi. Kaamilu alquran bi tegu ci wetam, weer yi mu teg ci kaw kenn laalu ko, noonu lañ ko fa bàyyi. Biir néeg bi lenn lu ne nam doon taxa nam doon mel na lañ ko bàyyi noonu. Nga xam ne boo duggee ci néeg bi yow da ngay jàpp ne dafa génn rek, waaye dara lu lay tegtale ne borom néeg bi nekku fi amul. Te loolu lu muy wone mooy fonkeel gu ñu fonk seen kilifa yi ak teg gu ñu leen teg ba luñ bàyyi lu ne duñ ci sàggane dara. Noonu ñu fonkee barab boobu ni lañu fonkee li ci des yëpp. Boo demee Ca barab ba nga xam ne Shah bi ka yilifoon réew ci jamono yooyu, ba nga xamee ne jëlee nañ ko fa ba mu fay jógee, nga xam ne fi mu fi doonoon néegu boppam, Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu, bi ñu ciy dugg, sëñ bi nangu wutu dugg ci néeg bi, ndax néeg bi dañ ko defaree lépp wurus ci kaw ba ci suuf, or la. Te loolu xam ngeen ne daganut. Sëñ bi ci boppam dafa taxaw ci bunt bi, waaw, mi ngi tari, maa ngi dégg ci sama nopp muy tari aaya ji: kam taraku min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karimin wa ni'matin kaanu fiha fakihin. Maa ngi dégg sama nopp sëñ bi ci boppam di tari aaya jooju, maanaam di fàttali ñu bew ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna, nekkuñ ci li leen Yàlla digal, ak nguur gañ nekkoon ak yañ nekkoon, ba defee ne ñoom ñooy lépp ci kaw suuf, ba mel ni àjjana, ak liñ bàyyi woon ci ay alal lépp, ak liñ bàyyi woon ci ay maqaama yu kawe yépp, ak bànneexu gi ñu doon bànneexu ci àdduna, ba defee ne dañ fiy nekk, dootuñu fi jóg. Waaye loolu lépp xëy nañ bàyyi ko fa lépp, mu des fi ñoom ñu dem te kenn, te buñ demee it coono rek la ñuy fekk fañ jëm. Kon maanaam loolu lépp Yàlla daf nu ciy jàngal kenn mutta ñee, kenn mutta roy ku dul ku jëm ci Yàlla. Ndax lu nit rëy rëy rëy, Shah boobu eggoon na foo xam ne moom weesu na président, weesu na buur, Shahin Shah lañ ko daan tuddee, Malikul Muluk moom lañ ko tuddee woon. Waaye bi muy daw di génn di daw, nga xam ne avion bi muy dugg mi ngi taxaw ci kaw palais bi, nga xam ne day génnee fii rek dugg ci dem. Aéroport am la amoon ci kaw palais bi ci boppam. Yi mu doon jël bagage yi nga xam ne da ko soxla te gaaw di ko jël nii, gaawtu gi, yàkkamti gi, da ngay gisee ni mu tasaaroo nii ci biir néeg bi, noonu lañ ko bàyyi, laaluñu ko, nekk mu baasar dara. Nga xam ne kii boo fa duggee da nga xam ne kii bi muy jël lii yàkkamti na lool te àndut ak sago bi tam. Yooyu yëpp noonu lañ ko bàyyi, laaluñu ci dara. Noonu lañu def la ci des yëpp, mooy jeexit yi ca biir réew ba yëpp noonu lañ ko def. Nga xam ne foo dem soxlawul kenn di la wax sax da benn baat, da nga fekk ñu def ko tableau yu mel nii. Te tableau yu mel nii yi ma jàkkaarloo nii, fenn fu ne boo fa demee da nga fekk ñu bind fa taarixu loola, histoire am, fa mu jaar ba mu egsi fi mu egsi, nga xam ne boo mënee jàng ci langue yi ñuy jàng ci àdduna si, da nga ko mën a jàngal sa bopp te doo am kenn ku lay mën a guider ci dara. Kon loolu dama ciy wone rek jeexit ni mu amee maanaa ci àdduna si, ba egg ci am ñoo xam ne tableau bu nekk jeexit sax dañ ciy dem ba def ci alal joo xam ne yow lay yéem. Maa ngi dégg rek barki dem buur boo xam ne, wala boog ku bokk ci nguur, tableau boo xam ne mi ngi ko jëndee ay téeméeri téeméeri million dollar ci ab tableau bu ndaw tuuti, ay téeméeri téeméeri million dollar la ko jëndee. Yooyu yëpp ay jeexit la yoo xam ne dañuy dem ba ñi nga xam ne dañuy jaay yooyu, nga xam ne dañuy jaay lu mel ni ay jeexit yooyu, ci ñi ëpp alal ci kaw àdduna si ci lañ bokk. Ku mën a jaay yoo xam ne yu cosaane yooyu, maanaam boo ko amee lu ne mën nga ko ci am ci alal. Loolu lépp dama leen bëgg a woon rek tomb bii ñu doon waxtaanee am solo gu mu am solo lool. Kon ñi ngi sant sëñ Moustapha bu baax a baax ci waxtaan wi rek, leeral gi. Xam naa bu gënoon a yaatu dina mën a indi yu bare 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 ci dëkk bi. Jeexit yooyu nga xam ne nag àdduna sëpp dañuy jóg di ko seeti ci yeneen réew yi, sunu dëkk bi moo ko gën a am. Fees na fi dell, bari fi lool. Te li ma ci gën a metti lool mooy daanaka waa dëkk bi xamuñu ko, joxuñu ko daanaka benn gëdd sax. Da ngay gis sax ñu di ko tuddee ay tur yoo xam ne da lay xaw a metti, ay sexaw gaag nangam baag 28 ak ay yu kenn xamut, yoo xam ne fenn fu ci nekk foo ci dégg tur woowu rek amoon na nu mu tuddoon bu njëkk, dañ koo soppi. Te loolu lépp mel ni dafa war a dellu siwaat, te nun ñii fi nekk rek noo ko war a dellu si waat. Kon jeexit yi mu fi tudd sànq, fenn fu ne mu wax na fa la fa nekk, yooyu yëpp dañ ko war a yeesalaat, wutal ko ay jamono yoo xam ne surtout Bu ñuy bëgg a màggal nii ñu def nii waxtaan ci, moo xam menuisier métallique yi la, moo xam ñi yor ay métier la, kenn ku ne seet lam mën ci loolu. Yéen ñi am ngeen ci seen wàll fi mu ne, ndax tey bu ñu doon def ay tableau yu jëm ci jeexit yooyu ñu fa war koo bind, nga xam ne boo demee Madinatu Munawwara wala nga dem Makka, boo demee Uhud fa ñuy siyaare, wala nga dem Badar fa ñuy wax Badar, wala nga dem foofu yëpp, foo ci dem ay tableau yoo xam ne guddeeg bëccëg ñoo ci yem. Boo fa demoon guddi da ngay fekk mu nekk ay day leer nañ, nga mën cee xam, mën na xam lii mooy Badar, fi la yonent bi doon xeexee, ñu xamal la fa ña fa nekk ñëpp, asar ya fa nekk yëpp, ñañ fa faat ak yëpp, seen tur lépp dañ ko faa def. Boo demee Uhud noonu, boo demee feneen foo mën a dem, loolu mel noonu ma nga fa ak ci réew lislaam yëpp. Loolu yéen ñii tey jii di daayira Xidmatul Xadim, yaakaar naa ne liggéey boobu buñ demoon ba jëm ci, kenn du leen ëpp solo ci seen dugal ci seen loxo, incha allah yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Kon yéen it ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax. Waaw, ni ko sëñ Njaay waxee léegi, wax na dëgg. Na ngeen ko waxee woon ba ngeen ñëwee fii ba bisu tey, ñi ngi nuyu jawrin sëñ mooy sëñ Modou Mbacké Thiam. Lii ngeen def lu am solo la. Jamono ji nag di cee xewi léegi, maanaam nit ki la jàngal, yar la, yee la, waaye boo demoon ba raw ko, am matériel bu mu amut, am capacité bu mu amut, dellul gannaaw xool ne ah, li ma mën de am naa fu ma ko jàngee woon, am na mag ñu fi nekkoon ni ñoo ma ko xamal. Loolu day yow it da nga ciy egg yàgg-yàgg, da nga masat fii mu egg nii, da nga egg foofu. Am nga ñoo jàngaloon, am nga ñu la jàngal. Delloosi gi ngeen delloosi mag ñooñu, loolu bokk na ci yarub murid, yarub lislaam sax lay wax. Ñi nga xam ne ñooy salafu saaleh, gis nga ñi leen di fàttaliku ba tey, te dara waralu ko lu may damay wax ba du set ne ñun dey jàng nañu, waaye royuñu sunu mag ñi, royuñu leen de. Ndax da ngay xool tey jii boo jàng imam Malik radiyallahu anhu, ba téereem bi boo doon jàng Muwatta wala benn téere, da ngay gis balañ la indil jëmmi Malik, danañ la indil ay sëriñam. Da lay yéem sax sëriñ si niñ bare, ñi ay sëriñ ñiñ bare bare gi day bari ba jaaxal la, kii ñii ñëpp nu mën a jaare ci ñoom. Te loolu lépp fonk fi nga jaar rek la. Nit daa war a fonk fi mu jaar ba teraanga ji mu am mu am ko. Ndax ku fàtte li la may, ah, am na lu olof ci doon wax ne ku fàtt li la fal folli. Am na nit ku baax ku daan wax ne, yaakaar naa sama waajur la, mu ne Cheikh Tidiane Sy de man dama ko fonk lool, te wax dëgg yàlla xawma ko ma, waaye li ma ko fonkee nag lenn la, saa bu ma ko dégloo rek ñi ko jàngaloon moom foofu mu tudd leen, sëñ Ablaye Guèye, sëñ kii Guèye, kooku Sénégal gépp xam nañ turam, te fii de xamuñ fu mu dëkk. Sëñ Aliou Guèye, te ku xam turam Cheikh Tidiane moo la ko wax, sëñ Galaay Jaw, ñooñu ay ñaari tur yooyu Sénégal yëpp xam nañ. Te léegi loolu Cheikh Ahmad Tidiane Sy, wax dëgg yàlla mag ñi fonke nañ ko ci lool. Loolu nag daa dem ba mel ni loolu it xam-xam la rek. Boroom xam-xam dafa doon nag boroom xam-xam xam li muy def, xam na ko mooy lan. Ndax ñooñu boo leen tudd seen tur day nax saay, te nax saay gi musiba la. Warees na nit fi nga jàngee war nga koo xam, kala jàngal war nga koo génne. Loolu alwafa, maanaam sàmm kóllëre mënu koo gën a rëy. Loolu nag dañoo dem ba suñu jamono ji léegi dafay bëgg a jeex, day mel ni dañ koo xaw a rus. Diw ma jàngal, diw jàng naa ci moom, dañ koy xaw a rus. Ñenn ñi nag buñ ci amee dara ji, surtout buñ demee ba nga xam ne nit ñaa ngi leen di tudd, ñu jox leen ay yenn daraja yi, ah, dañuy dem a dem ba gis xaw a gis seen bopp, ba dañuy jàpp ne ak tuut la ci ñoom, te fekk ak rëy la, lu leen di réer la, te fekk dañoo jàpp ne lu leen di tuutal la. Kon yéen itam nii sëñ Njaay wax ne bi ngeen def daayira bi, ngeen seet mboolem ñi leen doon jàngal, ngeen wër leen ba gis leen. Tey ngeen jiital ki nga xam ne moo ci jiitu mu nekk nii, lu ngeen di def indi ko fii tey, mag la de, waaye lii de lu rafet lu jekk la, yàlla na ko yàlla tasaare ci fépp. Waaw, kon ñu itam ñu ngeen di sant bu baax ci seen liggéey bu sell bi ngeen di def, ndax liggéey ba noppi li ngeen def fii ci daaray kaamil lu war a mat fenêtre yeeg Yëpp ngeen def ko fi, waaye wëlbatikuwaat nag entretien bi. Nun li nga xam ne moo nu manqué mooy loolu ñuy wax mutaabaa, maanaam suivi. Daf noo maanaam mën nañoo liggéey lu baax, lu taaru, waaye nag topp ko ba waxtu wu ne mu yeesaat, loolu lañ mënul. Loolu moom bokk na ci li mënul, te loolu it lu mat a jàng la nag, ndax tubaab yi ñuy roy ñoom foofu lañ ñu rawee. Tey boo xoolee oto yu rafet yi nekk ci biir dëkk bi fii tey, ñoom oto yu ñu dawal ba noppi la, ba noppi ci ñun ñu defee ne lu bees la, te dara mayu leen ko lu dul nag suivi képp. Lu ñuy kii ba noppi dañ koy entretien, dañ ko war a entretien ba nga xam ne daanaka day yees saa su ne. Ñun nag loolu taxut nu man ko, waaye lii ngeen di def bokk na ci li ci gën a am solo. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla noonu mu ko ñaanee. Ñoo ngi ñaan ci darajey safar ji ak kii nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, nga xam ne lim ci ñaan lépp Yàlla nangu na ko. Ñoo ngi leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla seen daayira bii loolu ngeen ko tuddee muy Xidmatul Xadim, ngeen dem ba mu kawee seen jort, ngeen dem ba egg ci foo xam ne lépp lu ñuy liggéey ci dëkk bi mu jëm ci wàllu indi weñ, ngeen egg ci foo xam ne ci wàllu technologie bi gën a yees ci àdduna si, ngeen egg ci ba am seeni atelier yu moderne yu kawe. Te loolu maanaam li ngeen liggéey nii moo avancé àdduna si. Li ngeen def nii mooy avancé àdduna si. Man dem naa Italie, laaj gars yi ne ma ah fii de boo nekkee mécanicien li fi liggéey jafe-jafe, mbaa nga nekk menuisier métallique, mbaa nga nekk nangam, boo fi dikkee bu la neexee boo fanaanee boo xëyee liggéey, parce que yooyu rek lañ bëgg, technique bu jëm ci luy avancé dëkk bi rek lañ bëgg na. Kon yéen ci liy joxe liy tax dëkk bi jëm kanam yéen a ngi ci. Kon ñi ngi leen ciy gërëm te di leen ci ñaax ak di leen ci ñaanal ci darajey weer wi. Kenn ku ci ne yaa xam li nga yéene ci sa bopp. Te li ma ci gën a yéem, Sëriñ Moustapha, bu ñu ñëw fii duñ nangu sax ku leen toggal añ. Matériel bi ñoo koy def, ñoo yor technicité bi ci seen xel, jàng ko ba mokkal ko, ñooy jënd matériel bi nga xam ne moom lañ koy defee. Ñun duñuy jënd dara, liñ fi añee sax ñoo koy indaale. Loolu nag wax dëgg Yàlla pëstef la, pëstef mënu ko weesu ak bëgg li ngeen def. Yàlla na li ngeen fi def lépp Sëñ Tuubaa rek moom, ah ku ko defal da nga xam ne ku mat a defal la, dina la fay de ba nga rus, dana la fay ba nga jaaxle. Yàlla na loolu lépp nag nu fekke ko ñun ñëpp daraje Cheikhul Khadim. Gërëm nañ leen bu baax, sant nañ leen ci bu baax, et di gërëm it mboolem ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy woo si fii, ñu bàyyi seen itte ak seen soxla li, ndax activités yi bari na lool yi ñuy def fii wax dëgg Yàlla, te ñoom it am nañu itte yu dul jeex, te fayuñu leen, joxuñu leen dara. Dañoo xam ne rek liggéey bi liggéeyal Yàlla la, liggéeyal Cheikhul Khadim la, liggéeyal xam-xam la. Loolu ñu jàpp ne la sëñ ma saxeeru loo ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, daan wax dama fa mës a dem, mu ne ma sëñ di ko yéem ak liggéey bu rafet bi muy liggéey. Mu ne ma sëñ Moustapha, ma ne ko am, mu ne ma man de fi sama yéene egg, ma ne ko am, mu ne ma mooy gone yi jàng si fii ci man, bu ma leen doon mën a fay weer di leen fay ñoom, ndax man ndax jàngal leen, man bu ma ko amoon man ko dama leen di fay ngir jàngal leen, ndax ñoo ma may ma mën a liggéeyal Yàlla ci alxuraan, ñoo ma may ñu mën ma mën liggéeyal Yàlla ci alxuraan. Ma fàttali ko fa ne ko sëñ bi daana ko wax, sëñ Tuubaa dafa am lu mu wax, mu ne lu ma xam lu ne bu te ngërëmal Yàlla ngi ca, jéem naa koo seet, lenn rek laa seet aw ma jotam toog di jàngal ay gone alxuraan. Loolu rek mooy li nga xam ne xaw na maa metti lool. Bu ma sañoon damay dem ci sama Tuubaa googee toog ay gone wër ma, ma di leen jàngal alxuraan. Loolu Yàlla dogal na moom defuma ko, te loolu bëggoon naa ko lool, waaye ñàkk jotama ko te am. Waaye day lam ci ñaanoon Yàlla def na ko. Ñaata junniy daara nekk Tuubaa tey, ñaata junniy kaa nga nekk Tuubaa tey, góor ak jigéen. Kon moom lam ci bëggoon lépp tey ji macha Allah am na ko. Kon yal na Yàlla gën a taas ci barke. Kon mbokk yi, liggéeyal sëñ bi ak liggéeyal Yàlla am ko, maanaam dafa jar nga fay. Waaw, li ma leen wax ne fii barab yi du caageen rek liggéeyal sëñ Tuubaa kum neex nga def ko. Maanaam sëñ mooy tànn ñi koy liggéeyal. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi wala ñi ngi ci réew mi, am nañ moyens yi ñu war a mën a liggéeyal sëñ bi yëpp, waaye nag Yàlla dogalut ñu bokk ci ñoo ko war a liggéeyal.
Kon yéen ñii nga xam ne suñu borom daf leen a tànn ngeen dëkk Touba, te sëñ Moussa wax na ci dëkk gi Touba li ci nekk ci ay ngëneel, ba sëñ bi wax ci baat boo xam ne yàlla na ko nit ñi dégg. Loola mu wax ne 18 yooyu mu daan sase, bu amee kenn koo xam ne mën na koo ñàkk a def, xanaa mooy ña dëkk sama ña dëkk Touba nekkal ma fa sama dëkk boobu. Loolu kat bëgg a wane ngëneel dëkk bi, waaye jubluwu ca ne waa Touba ñoom bokkuñ ci lu may liggéey. Nañ ko dégg, ndax dégg yi nii dafa mafaahim yi dafay xaw a soppi lu bare bare bare. Nit mën na koo dégg daal ne ah kon de Touba moom daanaka ko fi dëkk luñ santaane yow boo ci defee baax na, boo ci deful baax na. Loolu dafa am ñuy dégg yi xaw a doy waar, waaye ñu xam ne rek daf doon wone ngëneelul dëkk bi ak dëkk fi. Loolu rek la ñu doon jàngal, moom la ñu doon won, waaye wanu ne dañuy téye suñuy loxo, suñu yoon nekk ci, bokkuñu ci. Loolu jëbluwu ko de. Kon loolu itam ñu xamee ci loolu ba nu nit ñu xam ne noo gën a war a mën a wone sëriñ. Barki démb dama jàng ci benn mbind bu mu yéeme, ñaari xale yoo xam ne dañoo jógee Madinatu Munawwara, fa lañ juddoo, yaroo fa, dëkk fa. Yàlla dogal ñu dem ci dëkk bu ñuy wax Turquie. Ba ñu demee nag ci aéroport bi, bala ngaa génn ñu tàmpen la sa passeport ak nangam ak nangam. Léegi nag waa ji officier bi leen doon tampon passeport daal di leen di xool ne waaw yéen fu ngeen dëkk? Ñu ne ko ñun de Madinatu Munawwara. Mu ne bii Madinatu Munawwara bi yonent bi nekk? Ñu ne ko waaw. Fu ngeen dëkk? Ñu ne ko ñun fa lañ dëkk, fa lañ juddoo, daanaka mosuñoo génn sax. Waa ji daal leen waaw fu ngeen di dal fi ngeen demee ci dëkk bi? Ñu ne ko xanaa ci hôtel yi rek. Muy leen de yéen waru leen dal ci benn hôtel, man am naa appartement, am naa kër palais boo xam ne maa ko moom ci dëkk bi, yéen foofu laa leen di yóbbu ngeen dal. Ndeysaan daal leen di yóbbu ñu dal foofu. Ba ñu demee ba mu wàcc ba dem ci quartier bi mu dëkk, nekk fi mu leen dalal dafa am benn jàkka bu dend ak moom. Léegi mu yëgal waa jàkka ji ne leen am na ñaar ñu jógee Madinatu Munawwara, dëkk fa, yaroo fa, juddoo fa, ñëw ci dëkk bi. Danoo bëgg tey bu ñuy julli fajar ñoom ñu jiite nu, sàkku ci kenn ñu barkeelu ci moom mu jiite nu. Ndeysaan, ndax rek sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ñëwee ba fajar jotee, bi laata nodd fajar jotee, ñu ñëw fëgg leen. Ndeysaan, ñu xaw a tiit, xamuñ lu mu doon, waaye bi ñu ubbee gis ko, mu ne leen kat bi ngeen ñëwee ba ma dalal leen fii, damaa yëgaloon waa jàkka ji ne leen yéen a ngi fi, ba ñoom dañoo bëgg tey jii ñu barkeelu ci yéen seen julli, ci julli fajar, ngeen jiite leen fajar, yéen ñi bàyyi ko Madinatu Munawwara. Ndeysaan, xam nga li xew ci dëkk bi rek moo xew ci dëkk yu bari, ñoo xam dañ fiy dëkk ba noppi duñ xam seen xiima, duñ xam xiimay dëkk. Ndax da ngay xool loolu ni mu rëyee, kenn ki daal di moroom waaw nan lañuy def, man di wax dëgg yàlla nag musuma jiite kenn, te li ma mokkal ci alxuraan nag bariwul. Ma wax dëgg yàlla li ma mokkal ci alxuraan bariwul, te dëkk Madina fa alxuraan doon wàcc, waaye ah nu ñuy def gannaaw woo nañ nañ dem rek. Ndeysaan ñu daal dem. Ba ñu demee ñu jógee dugg ci jàkk ji, nit ñi ànduñu ak seen sago ngir fonk guñ leen fonk. Bi ñu egsee ñu jiital kenn ki mu jàng xul waa ak falaxe bi nga xam ne moom daanaka ñëpp mokkal nañ ko, waaye moom lam ko xeeb-xeeb ñoom xeebuñu ko, ñoom rëy na ci ñoom lool. Moom benn xaraf bu ci alxuraan boo xam ne ki koy jàng Madinatu Munawwara la dëkk yow, jaral na leen lu nekk. Fonkeel googu mu leen fonk nag, nga xam ne ñoom ña nga dëkk Madina waaye fonkuñu woo, xamuñu woon xiima Madina, ndax barab boo ko jegee loo jegee rek da ngay am kiiraay. Alqurbu xijaabu, loolu ulama yi ñoo ko wax, jege gu ëpp dalay yiir ba doo gis bu baax, alqurbu xijaab. Loolu nag day dal ñëpp, yàlla nu ci yàlla musal, waaye day ñëpp lay dal. Ñooñu dañuy jege jege yonent bi, ñi ngi door a xam dëgg dëgg bi ñu génne ñoom ñooy ñan. Loolu it day dal ñi dëkk fii ci dëkk bi lu gën a bari, xanaa léegi sax, waaye dal nañu bare bari ñu dëkk Tuubaa gi. Man naa ci am naa ci xese yu bare bare, dafay xajul rek. Kon loolu itam li ma ko joxe misaal rek mooy ku dëkk ci dëkk bi war ngaa bàyyi xel dëkk bi fi dëkk, war ngaa bàyyi xel nga ne li fi nekk, War ngaa bàyyi xel itam nit ñi fonk Sëñ Tuubaa dëgg niñ lay xoolee, ndax am na bët bu ñu lay xool boo xam ne lay tee ñu fonk la ci yow lay doon. Ku bàyyi ko fii lay tee ñu jox la cër mbaa lay teex ñu fonk la ci yow lay doon. Ndax boo demee feneen di roy ñooñu te ñu jàppoon ne ñoom dañ laa war a roy, ah dañ lay yàpp, dañ lay xeeb, dañ jàpp ne yow amoon solo, wàcce nga sa bopp. Kon loolu itam ñu dëkk ci dëkk bi war nañu koo bàyyi xel bu baax a baax, surtout nag bu ñu génnee bitim réew. Man damay génn bitim réew, xam naa ci dara. Nit ñi amoon dañ am fonk lool ci dëkk bi ak kilifa yi, waaye ndeysaan xam nga doomu aadama bu la fonkee lool lool ba yëkkati la, waaye nga bett ko nag lam la fonkee woon gisu ko, na mu la fonkee woon ne la lay wàccee. Ba tax na day mel ni dootu, day mel ni kooke sax day dem bay wax naan waa dëkk bi dañoo amatul ak taalibe ak nit ñi ak ñoo am ak taalibe. Tey la ñu ëpp ak taalibe de, waaye nag ki la wonut, ki nga xam ne li nga séntu woon ci moom gisoo ko, day mel ni ah dootu la mën a fonk, dootu la mën a teg fi mu la war a teg, ndax yaa wàcc sa ànd. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel ku dëkk ci Tuubaa. Loolu mi risaala la boo xam ne dama ko bëgg a jox ñëpp ñun ñi fi dëkk, ñu ngi jub màggal gi. Loolu ñi ñëw ci màggal gi itam ñun ñi fi nekk ñuy dal ak ñun war nañu ko cee bàyyi xel, ndax nit ku bàyyi ko ci àll ba dikk di siyaari Sëñ Tuubaa ci bis bu tedd bu mag bi, mi ngi defee ne bu dikkee ci waa Tuubaa kum dalal am na lu muy séntu ci yow, yow mu fi dëkk, am na lu muy xool ci yow, am na lu mu jàpp ne war na koo roy ci yow. Nga gis ñoo xam ne bu ñu da mën nañoo dal seen kër ba dëgg la ñam ya macha allah dara du manqué, naan ya dara du manqué, teraanga ya dara du manqué, waaye dana am lu manqué. Mooy da nga gis koo xam ne xëy na fa mu nekkoon kat lu mu sàggan sàggan waxtu daawu ko raw, waaye mu dikk fi màggal si mu gis teraanga yëpp bari, waaye waxtu du jot mukk bañ ne julli, kenn du ko wax, fajar du jóg mukk kenn jóg. Loola boroom xel ak boroom diine da koy seetlu, te it dafa jàppoon ne bu dikkee fii moom day loola da ciy gën a royaat, waaye bu dikkee fekk fi loolu itam lu teraanga yee neex neex, lu mu bari bari bari, ah léegi Yàlla dafa def teraanga ci àdduna si yëpp, ñëpp foo dem teraanga am. Am na ñoo xam ne kat li teraanga ji neex neex loolu taxu leen a jóg, fa am luñ fi bëgg a ci wut si, am sëriñ buñ mën a yóbbaale fañ dëkk, roy ci waa Touba, roy ci seen diine, roy ci seenu taalibe, roy ci seenu baax, roy ci seeni doxin ak seeni waxin. Loola bokk na ci li tax ñu di fi ñëw. Kon loolu itam ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi ñu di leen dal ak ñoom, dañ bàyyi xel ci yooyu bu baax baax baax. Gannaaw ñu ngi jub màggal gi, loolu itam dañ ko war di bàyyi xel. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ubbi jataay bi nga xam ne mooy ubbi silsilatul muhadaraat yi nga xam ne moom lañ fas yéene def di ko waajalee màggal gi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñoom ñi nga xam ne ñoo jóg préparé lii muy kii ci lay jeexale. Jox nañu kayit yi léegi, yi tomb yi ma gis ñu fas yéene ko fee waxtaane am na solo lool wax dëgg Yàlla, ndax bi ñu waxtaane tey ni mu amee solo, waaye bi ñuy bëgg a waxtaane waat it muy jëmmi sëriñ bi nag, te wàllu googu xool rek defe ne foofu la, loola it lu am solo la. Sëriñ Tuubaa wàllu googu xool rek da ngay defe ne foofu dong la ma ne. Loolu la ñuy waxtaane ci wàllu njiit, ci wàllu ànd ak doomu aadama yi ni nga war a ànd ak ñoom. Loolu mooy shaxsiyatu Cheikh Ahmad Bamba, shaxsiyatun mutaaddidatul abaad, al bu'du al qiyaadi, al bu'du al ijtimaai. Loolu am na solo lool. Al quwwatu naima fi l muridiyya wa kayfiyatu istiglaaliha ak am solo. Doole ji murid yi am ci wàllu gune ñoom itam, te loolu di doole juy nelaw yoo xam ne ñoom sax xamaguñ ko, maanaam doole joo xam ne buñ ko yeewoon ne ko pëkk pëkk ba mu yeewu, danañu egg foo xam ne dana leen yéem, te mi ngi nelaw. Loolu nan lañ koy jariñoo ak nan lañ koy yeeyaate ba jariñoo ko, loolu moom la ñuy waxtaan, lu am solo ko. Beneen bi ci des di al fikrul muridi marahil wa majalat, xalaat bi, xalaatu yoonu murid, jaar-jaar yim jaar ba mu jógee ba tey ak jaar-jaar yim jëm, yooyu it lu am solo, dara mënu ko gën a am solo moom itam.
Beneen bi ci des muy ziyaare boobu nag moom am na lu solo lool, ndax luñ war a bàyyi xel la. Léegi ñun dañuy siyaare, waaye nag ndax xam nañ xaqiqatan luy dëgg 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 siyaare? Yaa ngi jëm de barki dem dama dem ci kër Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, ma xool nit ñi, wax dëgg Yàlla yar bi des na, teggin yi des na, pas-pas yi des na, ndax coow li, wax ji, loolu wax dëgg Yàlla xamuñ ko woon ci murit, lu bees la lu ñu door a xam. Dañuy dem a dem ba nga xam ne daanu ci kaw sëñ bi sax léegi dinañ ko def, waaye da ngay xam ne sëñ bii dafa ñemee te xam na ne lii mënut a ñàkk rek, waaye metti na, ndax niñ ko attaqué. Dama leen di wax ne waxuma la sax ormal gi ñu ko war a ormal, waaye ni fii mu toll comme doon sa waajur doon nangu lii, ko jàppee woon waajur képp doo nangu lii, waxuma la nag jàpp ne mooy Sëñ Tuubaa. Coow li te toog ci sa kanam kilifa yëkkati sa kàddu, li ca nekk ci musiba buñ ko toogoon fii di ko waxtaanee kenn dootu ko def. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon loolu itam war nañoo xam ni ñuy siyaaree barab yi itam doy na waar, it war nañ ko xoolaat. Boo demee ci barabu Sëñ Tuubaa bi da nga jëm bi gis loolu jaaxal jaxasoo bi. Boo dikkee ci sunu barab yi, boo demee ci armeel yi sax moo lay gën a jaaxal. Armeel yi moom day mel ni ab marché rek. Yooyu yëpp ñàkk a xam, ndax ñi nga xam ne ñoom ngay siyaare ji, muy sa waajur, muy sa sëriñ, ñi ngi jàkkaarloog yow di la gis, ñi ngi jàkkaarloog yow di la xool, ker noo doxalee rek ñi ngi koy gis. Te foofa ñu jëm fa lan jëm ñun ñëpp, Yàlla na yeex. Ku ne sa lu ne nga fa war nga ko bàyyi xel. Loolu lépp nag nañ fay ziyaare, war nañu ko gën a amaat nuñ koy doxalee ak nuñ koy def, ndax jaadu daanaka marché la rek. Jigéen ñi fay dugg li ñuy war a mel ci col duñ ko mel, dañuy war a mel ci comportement duñ ko mel. Yooyu lépp du ormal, du tey. Kon ziyaara wa adabuha, loolu it lu am solo la. Beneen bi ci des it lu am solo la, muy baadun min inxirafati shabab fi Touba. Ah, boobu de am na solo, muy gone yi dëkk Touba ñu di leen tuddee ay waxambaane. Dem gi ñu dema dem ba nga xam ne ñoom xamuñ seen bopp, ba boo leen gisee doo leen mën a xàmmee ku dëkk feneen. Amul dool leen loo leen di mën a xàmmee ci col gi, ci melo yi, ci waxin yi, ci comportement yi. Daanaka dañoo roy sax ba xaw a dàq léegi, te loolu dëgg dëgg jaaduwul nag. Yow waaw, ka jógee fee dikk di la sa morom mu jógee feneen dikk di màggal si, war a xool ci yow, war a jëlee ci yow, moom bu dikkee lu muy jël, lu mu fi jëlee dara, ndax li nga koy won moo la ko ëppale fa mu jógee foofa nga ko doy wane. Moom li nga koy won nii am na ko, dafa dikkoon bëgg fi leneen lu gën a yiw loolu, lu gën a baax loolu. Waaye bu dikkee nag nga di ko won ne ko man maa la gën a nu mu tuddati, loolu amul solo. Nit ki lim am ba noppi nga di ko won, loolu du ko fonk. Kon loolu jàdd gi gone yi jàdd ba xamatuñu yoon wi ñu war a jaar, royatuñu sëriñ bi, royatuñu doomi sëriñ bi, royatuñu nit ñi jub ñi, loolu musiba la moo xamante ne moom waxtaane loolu it dafa jaadu ba gone yi xam fi ñu toll, ndax buñ ko defuti dañuy defee ne li ñuy doxee noonu la te du noonu. Beneen bi ci des muy al jamal al adabi fi qasaid al qadimi. Loolu moom xëy na boroom xam-xam yi lay gën a concerné, ñoom ñoo koy xam, ñi nga xam ne Cheikh al Xadim ñoom ñi ak ay moroom ñoom ñooy xam yu mel noonu. Taaru xaside yi ni mu amee solo ci wàllu littérature ak ni mu neexee ak ni nga koy war a gisee, loolu moom ñi nga xam ne ñoo jàng daanaka, waaye ñëpp mën nañ ci jëriñ. Beneen bi ci des muy al mustamirul faransi fi ayuni Cheikh al Xadim ala dawi qasidat ilhamu salaam fi zabbi an diinil islam. Moom it muy lu am solo, maanaam Sëñ Tuubaa nan la gisee woon tubaab yi ak am solo. Xam nga ñun niñ gisee tubaab yi moom bokkul ak ni mu ko gisee. Moom gis-gis bi mu ko def daf leen a xam. Boo jàngee téere boobu nga xam ne moo ko def, tuddee ko ilhamu salaam fi zabbi an diinil islam, danga naan waaw sëñ bii moom xanaa moom li tubaab yi xam lépp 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 andi na ko fi, seen jikko, seen melo ak ni leen nit ñi fonkee.
Ba nga xam ne day dem ba egg ci nit ñi, dañuy jàpp ne tubaab yi ay malaaka lañ, ay malaaka lañ, ngir gëm leen ak ñàkk li ngeen di wax complexe bi ñu am ci ñoom. Loolu lépp sëñ bi da koy génne nii. Kon loolu itam lu ama ama am solo la. Beneen bi ci des muy màggal Tuuba, taarixun wa afaq, kañ lañ tàmbali màggal Tuuba ak fi mu jaar ak wax yépp ngeen mën koo xam. Loolu lu am solo la loo xam ne itam kon daal maa ngi 13 fan yi ñuy def ak am solo yoo xam ne daal képp ku ko mën di teewee, ñi ñuy déglu ak ñi ñuy jàkkaar lool ci internet yi yëpp, ñu xam ne lii dafa am solo, ñu war a bàyyi lépp bu jotee waxtu bu nekk ñu dikk di ko fekkee incha allah. Yàlla na màggal màggalu jàmm, fekke ko te Yàlla def ci ay xéewal yu bari, ñun ñëpp ñu tal fekke ko, indi xéewal yu baree bari bañ màggal niñ bëgg a màggalee incha allah. Te day am itam incha allahu taala, incha allah bu lu ci waay dogu rek da nga ci egg, xanaa ci yow lay doon, waaye wallahi lazim sëñ bi moom kuy defar màggal yi sax màggal mu te wax loolu jërul sax xalaat. Waaw, kon nag suñu màggal yëpp dina neex lool, nu fekke ko, tal ko, liggéeyal ci sëñ Tuubaa, ndax lu ci waay def rek xolam sedd, te seddal xolam jar na lu ne, ku ci seddal xolam moom sa xol dootu tàgg mukk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ubbi jotaay bi nga xam ne moo ubbi ayaam al muhadarat fi maktabati Cheikh al Khadim bi madinati Touba. Ñu ngi leen di sant bu wax, di leen gërëm. Kullu aamin wa antum bi xeyr. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وعن خير خلقي عليه السلام من لو.
Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee nit koo xam ne ku yaatu ay wàll la, ñu jël ñaari wàll, muy ci côté ni mu doon jiitee ak côté tamit ni mu doon nekkee ak nit ñi ci wàllu social. Kon fu waay toll rek na tàllal loxoom. Sëñ Moustapha ñaan, bismillah.
بالسفر صلاة وتسليم مع.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin, amiin amiin. Jërëjëf Jatra.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.